Combat boo xam ne amoon na fi, amaat fi, suñ papa Gaston tëggaat ko, indi ko bisu 4 avril, muy Eumeu Sène, Lac de Guiers. Ñu bëgg nga dimbali ñu ci la carrière wu Lac de Guiers, carrière wu Eumeu Sène.
Waaw, di profité sax di nuyuwaale suñu père Gaston. Xam nga bët moom li koy fatt du ko gis, te ñu ngi wax ci combat yi di ci xuus bu baax a baax. Xam naa amateur yi kontaan te nuyu ñu ki tëgg combat bi, ki waral combat yi, Gaston. Yaakaar naa ñu bëri dañ ko war a sant di ko gërëm. Amateur yi war nañ koo sant, supporter yi war nañ koo sant, mbër yi ak promoteur yi ñëpp. Parce que xam nga lan moo tax tey bu fekkee ne ñëwut, am na ci yenn mbër yoo xam ne dañuy année balance. Tey bu fekkee ne ñëwut, am na nu muy demee sax, âge retraite bi mën na faa yem, mën nañ kaa bañ a yokk. Kon yaakaar naa may na chance ñu bëree bëri, parce que moom bi mu nekkee si làmb, làmb dafa neexoon ay temps. Man bi may doog a ñëw Dakar, làmb beneen affaire la woon. Boobu tey boo nekkan ci koñ bi mbër mbër lu sax sa waay, yow gars yi dañ lay bëgg, mën ngaa bañ a liggéey te da ngay am xaalis. Moment boobu la làmb neexoon. Mais làmb dem na, xam nga, ba sabotage bi bëri fii, xam nga, coow li bëri fii, gars yi ñu bañ di ñu xeex di gor suñuy yel ba làmb ji daanu nii. Te pourtant làmb tey la war a gën a mën a neex bi ñu amee suñu arène bopp. Arène bi teguñu ko fi pour moobul rek. Yow nan ngay tabaxee sa kër ba mu wër, nga bëgg a wëlbatiku ku dëkk ci biir kër gi nga koy luyee neeg 50 000? Loolu day metti. Yow yaa moom biir kër gi kay, def ko loo xamante bi ni day sedd, ñëpp gis ci seen bopp. Nan la demee Lac de Guiers Eumeu Sène, mu nekk combat boo xam ne combat bu neex, combat bu neex, défaite interdit pour Lac de Guiers. Ah waaw.
Combat mujj Pikine la jóge de.
Waaw, Pikine la jóge, mais kan la bëreel?
Boy Niang.
Boy Niang rakku Eumeu Sène, rakku Eumeu Sène la. Nan la ko daane?
Dafa def recours si li juñ jox ko victoire.
Victoire noo ko amee neex na, mais victoire boobu neexut. Victoire nag noo ko amee, bët bu takk suuf sax victoire la, mais boobu gënalul Lac de Guiers.
Gënalu ko.
Wëlbit gàng moo ko gënaloon, parce que booy bi daa sonal waa Géejawaay. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ay Zé ay kon ak ñii bëri naa ñoom mbapat, ñii bëri naa ñoom arène. Zé, ay kon, Marley, Sakkajoor, Guy gi, Sa Thiès, xaaj bi ba ñii bëri naa, ñii mbapat la, ñii arène la. 50 Cent, 50 Cent, 50 Cent, 50 Cent bëreew ñu de. 50 Cent yaakaaruma ko de. Ay kon, ay kon la. 50 Cent école de lutte Mor Fadam la nekk. Xam nga Eumeu Sène nekkan koo xamante bi nii, maanaam tey bu fekkee ne dese naa gëm boppam, carrière wu làmbam du yëg si, kon du nekk, du dem bay nekk roi des arènes. Parce que premier combat am dafa ñëw jël défaite. Premier combat maas, premier combat bi mu ñëwee dafa jël défaite. Yaakaar naa boobu waa Géeja waaye ko daanoon, muy ki nga xam ne mooy Mafal Sey. Mafal Sey, gars yi bëri nag ne Eumeu Sène sonal na waa Géeja waaye ñu bëri bi ñuy seetaan làmb ñoo mën a yem, dafa yàggut te dañuy wax rek di wax rek di wax rek te li Non, man kay tanewu ma leen, maa ñoo ma yem.
Woo leen.
Xam nga premier combat am dafa ñëw ñàkk. Est-ce que deuxième combat am sax jëlul défaite? Xam naa ne bu ma juumee rek na ma amateur yi wala commentaire yi rectifier, wala yow mi ma juumul daal, mu jaar deuxième combat am daf ko daanu. Carrière am bi muy ñëw dafa critique, te Eumeu Sène tur bi da koo jiitu ci biir lutte avec frappe bi.
Mooy bu mu jugee équipe nationale la en 97.
Merci. Simple la toj ba pare ak drapeau chef de l'état, nekk booy boo xamante bi nii bi muy xale li mu doon bëri, est-ce que léegi mënati na koo bëri?
Bi muy dem Niger.
Nekk mbër moo xamante bi nii da daa làqatu. Tey comme bu demee benn secteur mbapat, jël jël mbapat ba, day toog ay yées, day mawu, day yor jikkoy mbët. Bu nawet bi jeexee nga dem mawu ji ba yàlla ji taw ba gunóor yu ndaw yi génn, nga doog a ñëwaat. Bu jëlee fenn tey, bu ëllëgee du fa jaar, feneen lay demaat. Noonu la daa mbapate toj Ndakaaru, daa génn ci àll bi di ànd moom dong, yàgg toj mbapat. Bëri naa ak Mbay Juuf ba tas avant ñuy bëri arène. Ba mu jógee ci defet yooyu nag, après mu ñëw, xam nga, bëri na fi ay combat yu bëri, am fi ay victoire. Bëri na fi ay Zalo daan ko, xam nga, bëri na fi ak Souley Doob, bëri bu métti. Jour boobu noonu ci la Balla Gaye de njëkk a dugg ci làmb, premier combat am boobu la. Boobu Eumeu Sène moo doon bëri ak Souley Doob. Nga xam ne làmb kéemtaan la, beneen affaire la, turam rek lay wuyoo. Ba mu fa jógee daan na ay ñoom Zallo, xam nga, bëri na feek Simel Fay ñu mat si nii, bëri na feek Boy Kayre, Boy Kayre daan ko, bëri na feek gaa yu bëri. Ba combat ba defetam bi nga xamante bi nii moom lañ mën a wax mooy bi nga xamante bi nii ci la war a na daane déclenché, mooy digganteem ak Gris Bordeaux 2004. Gris Bordeaux nax ko.
Di këf daw di ko dàq.
Dañoo jàppante ci biir jàppante, Gris Bordeaux rocceeku bi Eumeu Sène yaakaar ne day kii, Gris këf ko ci suuf, dàq ko. Bi mu ko dàqee, Eumeu Sène déclenché mboot mu takk ko, vidé ko, mu jeex tàkk. Ba mu fa jógee continué waat na. C'est que Eumeu Sène défaite yi, maanaam ñu bëri dañ naan dafa bëri défaite, mais bu continué woon bëree, défaite yi du demee noonu.
Année balance yi mu def moo xaw a bari.
Làmbam lu ci bëri année balance yi moo ko yàq.
Parce que ak ay ndog-ndog yoo xam ne am na ci biir carrière, am na ñoo xam ne seen biir carrière bu leen ko Yàlla naree neexalal, da leen di woon tolof tolof ñu njëkke ci. Eumeu Sène ci ñooñu la bokk. Boo dee xool dernière carrière bi moo gën a neex li nga xam ne mooy débuté bi. Combat ma Xaadim Njaay, gis nga ni mu demee. Waaye nag combat bi ko gën a delloo si ci làmb, combat ak Balla Gaye numéro 2 la, 2009. Ma juumul mi ngi nekkan 8 février wala yaakaar naa bu ma juumul noonu la demee woon, 2009. Mu nekk làmb boo xam ne buñ ko njëkkee jàpp dafa yàqu woon. Eumeu Sène dafa tàpp, ñii ne dafa daw, ñii ne nangam. Sa Thiès jóge Kër Massar ñëw ne Balla romb naa sa waaye si dini de. Balla ne ko noonu, kooku dafa tàpp. Fekk ne boobu moom taab na, waaye xam nga rek surtout Samba Xoyaan la, Binta Bajaane yaayam, gëm-gëm la am. Mu ne doomu Double Less bi foog ma freiné ko, li ma bëggaat ci làmb dëgg foog ma daan ko dugg, parce que tànk bi yëngi ci biti, tànk bi yëngi si biir. Léegi nag si la combat bi taxaw, xam nga mu daan Balla Gaye jël bu rëy, jël bu rëy rëy. Ba mu fa jógee nag, bu ma juumul, Lac de Guiers la bëreel 2010. Lac de Guiers la bëreel seen premier combat ba.
Papa Gaston ko tëggoon.
Gaston, déggoo li ma chaque jour nee naa la moom yooyu la bëgg, yooyu la bëgg. Ñi nga xam ne mosuñoo laale mu laaleele leen. Te boobu Eumeu Sène ñaa ngi dégg ci ay rumeur mu naan ñaari soose yi nga xamante bi ni ñoo ub làmb ji dinaa leen daan, wala ñaari soose yi ñuy coow ci làmb ji dinaa leen daan. Ñu bëri combat bu metti, combat ba të dañoo niil, parce que bu doon football la dañ naan match niil la, mais comme làmb la dañoo niil ñoom ñaar. Ba fa jóge waatee Eumeu Sène gis nga ko doxaat na ci diggante bi, yàggatul dara seen combat ñoom ñaar taxawaat. Xam nga ñu bërewaat, Eumeu Sène nax ko daan ko. Eumeu Sène diggante boobu noonu ci la dégg roi des arènes, ci la ko Modou Lo daan. Eumeu Sène toog na lu war a mat ay 7 ans wala 6 ans, xale yi gisuñu defetam, parce que xale yu bëri làmb 2010 lañ ko commencé di seetaan, ñoo ngi mën a yem. Mais Eumeu Sène 2004 la gëjee ñu daan ko ba yéeg ci kawam, moom ak Gris Bordeaux, Xaadim Njaay daanu ko. Waaw, victoire noo ko amee baax na ba bi ko Modou Lo di daanaat. Kon gars yi gëj na ñoo gis defetam. Daan ko jël bu rëy. Mu jóge fi nag continuer, xam ne man tey kii daan na ma, mais ba tey mbër laa, parce que booy bi yàgg naa dem parcelle ba muy bëree Xaadim Ngom wala ba muy def nii yëpp. Xam nga Modou Lo bëree na Xaadim Ngom rakk ji mbapat boobu, Eumeu Sène ñëwoon na boobu. Eumeu Sène moo booy bu ndaw la, affaire yooyu noonu. Mais nag làmb moo mën a dox, Yàlla dox ba mu boole leen, Modou daan ko, mu continuer. Eumeu Sène nee naa la revanche la gën a man combat bëre bërewaat. Xam nga sama nijaay dana kaa ñu defaat jafewut, kaa ñu def moo jafe, mais Eumeu Sène defaat la gën a mën ka def.
Defaat la gën a mën ko def, lu waral loolu?
Defaat la gën a mën. Xam nga lan moo tax? Parce que chaque jour buy defaat, balaa defaat bee ñëw muy bëre bi day innové, maanaam ci bàkku, ci aada ak cosaan. Xoola moo Gris Bordeaux 6 mars 2011 lam fa bàkku. Tey mbër day bàkku mu leer na la yow kii tey bu demul ba ci biir géew bi, bis bi dépassé ko mu jaay ko, moo war a daan. Xoola moo Balla Gaye 5 avril 2015 lam fa bàkku, beneen affaire la. Xoolal moo Modou Lo combat bu mujj bi, donte moo daan lam bàkku. Ñoom ñaar ñëpp bi ñu bàkkoo maa ngi stade. Est-ce que ñu bëri dinañ ne Modou Lo mooy daan? Parce que Modou Lo bàkku bi dafa xaw a kii nii tuuti, dafa xaw a ruubewu. Mais Modou bandi la, bàkku bu ruubu daanu ko, yàqut xelam. Gis nga ko ci la continuer ba dégg ci roi des arènes, ba dernier combat Modou Lo daanaat ko. Muy bëreeg nag ndaanaan Lac de Guiers. Bu nit ñi demee di jàngi bëre, yow demal. Bu nit ñi demee di jàng xeex, da jàngal moytu. Bu nit ñi demee di jàngi kele yuy bëre, jàngal kele yu koy dindi. Loolu la jàng ba téye ko ci loxoom. Ñoom dañoo mën a bëre, est-ce que ñu ngi koy daan?
Defetam daa néew de.
Déggoo li ma la wax, benn defet la am te dañ naan leer na wala leerut.
Bi Eumeu Sène di këf tànk.
Te man bu ma doon arbitre damay siffler waat combat bi. Xam nga lan moo tax? Ay ponk lañ, xaalis bu weex tàll la leen fay, na leer naa ñi bëgguñu lu lëndëm. Donte Eumeu Sène a daan ndax victoire du ndaw, mais ma doon arbitre damay siffler waat combat bi. Muy mbër boo xam ne bi muy débuté, maanaam ñu bëri dañ doon wax naan matul mbër ndax dafa sew. Mën na ne mën nañ koy wooyee ay njool kii ak nangam affaire wala spectacle yooyu. Mais gis nga bi mu fi bëree Mansour Diop numéro 2, bëre feeg Babacar Diallo bu Faas, bëre feeg Batika, dóor ko dóor yoo xamante du ko dóor mu daanu, bëre feeg Babacar Diallo, bëre feeg ki nga xam ne mooy Mansour Diop numéro 2, bëre feeg nees, bëre bu metti, xeex ak moom xeex bu metti, tibb ko ci suuf daan ko. Dugg kalaaf, Yékini Junior ñëw ci kalaaf bi, 9 combats 9 victoire, mu tër ko. Tafatine ñëw fa daan ñoom El Hadj Diouf ak gaa yëpp, mu tër ko. Issa Pouye ñëw fa daan ñoom Balla Gaye ak ñoom Balla Diouf ak mbër mu la jaaxal wal ko Issa Pouye, mu tër. Zos génn fee, mu génn fii, jàpp Zos, jotu koo laal, daan ko. Baabooy ñoom ñaar combat bi am na ay jaxasoo, ñu jox la de guerre victoire, ñu dem ba ci biir ñu def ko sans verdict.
Combat am ak Tapha Gueye, gis nga mu daan Tapha Gueye, combat ma Yékini noonu. Mais nag bu njëkk da doon xeex di bëre, mais dafa dem ba ci digg bi xeex bi utiliser tu ko, ndax day ragal adversaire bi àggu ko fu ko neexut. Parce que noonu nga ko gis, Lac de Guiers dafa mën a bëre, mais li problème xel mi moo ko wër. Day yaakaar ne tey lu mu def baaxut te bëggul defet, dafa bañ defet.
Damay gis bu ngeen jàppantee ci kaw, xel mi da ko tànk bi day liggéey ci suuf.
Lac de Guiers mën nga koo daan ci benn kele sax, mais da koy leer naa ñu ne lii ci nga koy daan, mais defete ñëw mënu ci dara, parce que looy def da koy yëg, da koy sentir. Kon xam nga ne dafa fees bëre.
Défenseur la.
Man mii dem naa ba tollu foofu ci bëre. Tey buñ songoo kele booy bëgg a def dama koy xam. Loolu yàgg contact moo ko waral. Te Lac de Guiers noonu la mel. Kon mën naa bëre, parce que boo songoo moom li nga bëgg a def da koy xam. Kon yaakaar naa ku mën a bëre la si. Mais si combat bii nii moom tey sénégalais yépp si leen ko war a jàppe si combat bii nii.
Lac de Guiers ndax loolu?
Dafa war a wën ñëw wan sénégalais yi ne leen man mbër laa. Wan na leen Eumeu Sène mii doon daan waa Géejawaay, benn ma faal sey moo ko fi daan, dafa am fu mu ñu dugaloon, mais dañ na tey. Ma des fois mbër yi rivalité day am seen biir, mais diggante ma Balla Gaye, ñii dañ ne rivalité la, ñii ne supporters yi ñoo nekk loolu ak affaire yi ñooy jaxase nangam nangam. Mais tey pour mu amaat base, donte am na base biir Géejawaay de, mais base am dëgg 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 mu daan Eumeu Sène ba toog ci biiram, ci la am li mu gën, li mu bëgg lépp si la koy am biir Géejawaay. Lac de Guiers andil roi des arènes waa Géejawaay, daanal Eumeu Sène waa Géejawaay moo leen ko gënal.
Ndax Eumeu Sène da leen a sonal.
Da leen a sonal, parce que Balla Gaye mooy yaakaaru Géejawaay, ndax moo leen andil roi des arènes, nga daan ko aller retour. Lac de Guiers ci yaakaaru Géejawaay, ñoom guy gi, ñoom Sa Thiès, bu état dootul boo dee lim da ngay bëri. Mais tey fi mu ne ni boo nee Géejawaay, Balla Gaye ngay wax ak Eumeu Sène fi mu jaar ak moom. Kon Lac de Guiers daf ko war a daan. Mais Eumeu Sène nag du bëgg defet, parce que Modou Lo mi mu jógee tax, parce que moom ak Bombardier dafa am fu ñu jaar, te Bombardier nee na ku ma dóor damay abal yat bi. Nee na Eumeu Sène yaa doon wax ku la dóor abal la yat bi, mais sa wax boobu noonu xool ko sama diggante ak yow. Keroog 2 heures la ko wax, maa ngi toog ne ko foo jaar dinañ laale, parce que dama ne woon damay ñëw Dakar, ñi dàq bëre ma daan leen. Daan naa Zallo, daan naa Tapha Gueye, daan naa Balla Gaye, daan naa Modou Lo, yaa ci desoon nga daan ma, dinañ laale waat. Kon yaakaar naa fàttewu ko. Mais Eumeu Sène tey combat bu ma ko andi woon dama koy bëreloo légèrement.
Moom Eumeu Sène.
Bu mu koy
Légèrement comme xeex wala légèrement comme bëre?
Bëre beeg yëpp, bu mu sonn ci bëre bi, bu mu xeex ci bëre. Mais bu ko defee ñun amateurs yi duñ bég. Mais bu ko defan tey fi mu ne nii, niil bu amee Lac de Guiers la ñuy yedd. Eumeu Sène bu amee niil am na ndam di.
Non, Eumeu Sène jóge ci défaite bëgg a ñëw samp niil.
Non, bu amee niil am na ndam.
Tax loolu?
Lu tax loolu? Dafa am fu mu jaar ak Lac de Guiers. Dañoo bëre woon, Lac de Guiers ne ko xaw ma la woon, ñu mat si niil. Ñu bërewaat, Lac de Guiers ne ko danga maa nax daan ma. Combat bi taxawaat, Lac de Guiers ne ko xam naa li nga ma doon daane lépp, xam naa li ci xawoon lépp. Kon bu amee niil am na ndam. Te bu amee niil day am possibilité pour bëreeg Bombardier ak Balla Gaye, lu fa xew day am possibilité pour bëreeg Tapha Tine. Te lu mën di xaw nekk na roi des arènes, li mu bëggan mënu ko am, am na ko. Kon yaakaar naa bu amee niil ndam la. Lac de Guiers moo déggagul roi des arènes. Lac de Guiers cour des grands benn Tapha Tine la fa daan, te ba mu koy daan boobu yàgg na.
Boobu benn génération la ñun ñëpp.
Ñoom ñëpp dañu nekkan ci suuf di ay espoir di ñëw. Kon Lac de Guiers pour cour des grands mu gën fi am base, foog mu daan Eumeu Sène mi nekk roi des arènes ba toog ci bëtam.
Mais ñoom Yékini rek la ci daan.
Non, Yékini bàyyi na. Balla Gaye tey bu ñuy lim dañ naan ñi mu daan, dañ naan waa ñi bàyyi bokkatuñ, actuel ñi nekk la ñuy wax. Xam nga daan na Yékini, Yékini ndaanaan la, mais foog mu daan Eumeu Sène. Tey combat bii nii Lac de Guiers donte maanaam loo ko mën di conseil li dal xelam loolu lay def, parce que mag li dal xelam moo koy may yaram. Mais tey man bu ma ko andi woon, arbitre bu sifflé, combat distance laay bëreeg Eumeu Sène. Eumeu Sène ñaari mbër rek lay bëreel di arrière, muy Modou Lo ak Balla Gaye, te loolu stratégie de combat la. Mais buy bëree Lac de Guiers ba Lac de Guiers déclenché day ñëw.
Bu ñeme kon.
Bu ñemee day cakki-cakki taxawaat. Lac de Guiers combat distance la war a bëreeg moom, xeex ak moom xeex bu sax. Bu bëggee daan Eumeu Sène foog mu xeex ak moom. Lac de Guiers moo dàq xeex Eumeu Sène. Bu ko ñemee mën na koo dóor mu daanu, mais bu dee ñëwee rek taxaw bëre, Eumeu Sène mën na koo daan fët fët, ndax mën na koo jàng.
Lac de Guiers moo dàq xeex ci kaw bu ko ñemee.
Bu ñemee xeex bi, bu ñemee xeex bi mën naa dóor Eumeu Sène mu daanu.
Moom bi muy départ dañ ko tuddoon le puncheur de Waalo.
Waaw, mais dafa dem ba ci biir am lu nekk ci biir. Man sax am na lu ma ci seetlu, mais du ma ko wax. Lu ma seetlu moom ci jëmmam, mais du ma ko wax.
Moom Lac de Guiers muy lan may ñu si?
Non, loo xamante bi nii dafa xaw a doy waar. Loolu dafa xaw a doy waar quoi, parce que demoon naa keroog ba koy wax ci rajo bi, mais Père Pambaay dana ma bul wax, parce que yooyu mooy loolu. Mais bu ñemee Eumeu Sène mën na koo dóor mu daanu, mais bu ñëwee rek arbitre ne prib rek, round observateur tout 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 rek ñu samp bëre, Eumeu Sène daan, parce que Eumeu Sène mën na koo jàngal bëre.
Est-ce que combat bi séntu nañ ci dóor mu daanu?
Combat bi dóor mu daanu mën na ci am ci kaw ñoom ñaar, kenn bañ a daw sa moroom, daw sa moroom.
Daw sa morom bu ci amut, dóor mu daanu mën naa am. Ñoom ñaar rànkiñe gi nga xam ne jàppale nañ ci lu fi jotoon a jaar, donte dañ koo rafetal nii en tant que sénégalais yi ñu doon, en tant que doomi jullit yi ñu doon, en tant que soutien de famille yi ñu doon, mais da leen am na ñoo xam ne da leen a metti seen biir xol.
Ñoom ñaari lutteurs yi.
Jaaroon am na lu ñu denc seen biir xol yi, ñu ngi rafetal nii ci télé bi parce que ay kilifa lañ, mais le 4 avril fii ci stade bi, maire yu bëri dina feeñ fii, te maire moom ku ci ñëw bëriwaale ko, ñoom ñaar buñ ko bëriwaalee dóor mu daanoo am.
Kenn ki bu indee mer, kenn ki indiwul mer, est-ce que ki indiwul mer du avantage?
Xam nga Eumeu Sène moom tey mën na ne mën na dem ba si biir mu jaay ko ji koy mag, parce que bu doon benn atit wala benn weer it moo ko magee, donte ëpp na loolu. Mais Lac de Guiers lu mën di xew moom mënoo jaxase xel mi. Gis nga mook Boy Niang fii ci stade bi, Boy Niang côté bii da ko duy ba duy fële waa Lac de Guiers yi nekk. Lac de Guiers bi muy wàcc fee dama ko yërëm, gars yi dañ ko doon sànni ay ndox, di ko sànni ay canette, di ko sànni ay soow ak yépp, mais faalew leen. Stade bépp nañ faral ki muy bëral, dérangé wu ko. Moom lu mu mer mer buy bëree yow day ànd ak sagoom. Mais combat bi moom niil moom interdit pour Lac de Guiers, défaite interdit pour Lac de Guiers, victoire rek a ko war.
Avantage bi si ñu toll si ñoom ñaar kan la nekk?
Avantage bi, Eumeu Sène mooy favori pour man, moo ëpp avantage, parce que bu ñu xoolee ci qualité yi bëre yi, Eumeu Sène man li ma gis muy pratiquer ci bëre, gisuma Lac de Guiers di ko def ci bëre. Mais bu ma xoolee ci mat mbër gi, Lac de Guiers moo ko gën a mat mbër, te Lac de Guiers mooy buñ leen doon tiire nii ci kanam, li des ci kanam Lac de Guiers âge bi ko dese desewul Eumeu Sène, bokku nu débuté wu làmb, Lac de Guiers moo ko dàq xeex. Te yaakaar naa Lac de Guiers moom bokk na ci mbër yoo xamante bi nii lu raar lay def, saison bu tëjee bu ubbee day pare, chaque jour foog fekk day pare. Waaw, mais Eumeu Sène moom tey bu doon bu fekkee ne dafa ñëw bëgg bëre combat rapproché lay bëre ak Lac de Guiers, ba arbitre bi sifflé rek na jege Lac de Guiers njëkk koo dóor, bu Lac de Guiers taxawee mu dóoraat, buñ fayoo ñu daw jàppante, mu teel a recherché bëre bi bëre ak moom.
Kon su ma déggee sa wax, Eumeu Sène moo avantage si bëre bi, kon Lac de Guiers lan la avantage si combat?
Xeex bi ak gis bunt bu baax mu daan. Xeex bi bu incarné xeex te muy dëgg ci moom, mu fas yéenee xeex ak Eumeu Sène ba jëlloo ko coup bu mu bëggul Eumeu Sène jël ko, mën na koo jàpp daan ko. Mais bu ñëwee rek bëri nii ci sedd bi am salaamaaleykum maaleykum salaam rek ñu bëri, bu boobaa donte mën na koo daan mais dina difficile.
Dina difficile si Lac de Guiers, waaye xeex bi bu Lac de Guiers indee xeex bi, est-ce que dina arranger Eumeu Sène?
Waaw, Lac de Guiers bu indee xeex, Eumeu Sène dawul xeex, mënul xeex, mais dafa du tàppet. Parce que boo gisee ni muy dóore baaxut, bu fekkee ne loolu moo tax Gris Bordeaux sonal ko, parce que Gris Bordeaux lu coow li bëri bëri boo koy dóor da lay xool.
Eumeu day laaw.
Moo tax saa boo ne bëre da lay jam arrêt gauche wala arrêt droite bu dal, Gris droite lay jiital. Saa boo ne bëre di laaw day wàcc rek ñam la droite bi day dal taj. Lac de Guiers nag loolu bu ko entraîné xool ko bu baax digganteem ak Eumeu Sène, mu tiire leçon ci combat Eumeu Sène ak Gris Bordeaux, mën na cee gagné ci kaw mu ñimee bañ a ragal a jël ku Eumeu Sène.
Waaw sama gars yi, mu ngi noonu, kookoy Modou Anta, di suñu naataangoo, di suñu lépp. Nga dégg ñaari combat yi diggante Diène Kaïré, Modou Anta, lim ñu si analyser. Mu ñëwaat ci combat bi nga xam ne amoon na fi, amaat fi, war fee amaat, mu diggante Eumeu Sène, Lac de Guiers. Suñu papa Gaston tëgg ko nag, muy kan bisu 4 avril, di bisu suñu indépendance, muy bis bi moom suñu bopp. Suñu papa Gaston moo ko tëgg, woo ñu ko ci ñaanal lu kawe njortam moom tamit, ndax suñu papa la, suñu lépp la, ndax bu ñëwul woon dina bëri champion yoo xam ne dinañ année blanche. Waaw Modou Anta, comme li ñuy wax rek, ñu cëri leen si waxtu, ñu ngi ci càppandaw émission gi, te ci sa kàddu gu mujj ma lay remercier bu baax a baax la.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di la sant yow Idi, gis nañ liggéey bi mi ngi jaar yoon, di sant Maas suma waa ji, di ko ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal, mu bañ a takk ñetteel nag, mu toog si ñaareel ba ci kanam.
Nga ñeme ko.
Xam nga ba gën a am ay kër, ba gën a am ay oto, affaire yooyu noonu, parce que maanaam fit yi moom lu ko bëtam may fitam du ko xañ, mais na yem ci ñaari jabar yi rek, ñaari baax na quoi. Di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax nag, di nuyu ëttu làmb ji la diaspora, ñoom nga xam ne wax dëgg yàlla nekkuñu fii, ñu ci bëri ñii ay mbër lañu woon fii, ñii ay amateur la woon, ñii ay supporter lañu woon, ñii ay agent wu mbër lañu woon, mais tey dañoo dem ba tukki départagé wu, ñi nekk fu nekk si réew mi, ñi nekk Canada, xam nga ñi nekk fi nga xam mooy Italie, ñi nekk Espagne, ñi nekk Angleterre, ñi nekk fu nekk la. Ëttu làmb ji ñu nekk Maroc sax ñi ngi fa, ñu nekk Gambie sax ñi ngi fa, ak ñu nekk Sénégal. Des fois ñuy dajale seen ñaq, xam nga di ko jox ñi nga xamante bi ñooy magu làmb yi. Yaa ngi fàttaliku tabaski bi bi mu desee ay quelques jours, dajale nañ 600 000 jox ci Boy Bambara, jox ci Père Mbaye Guèye, jox ci kase bu dëkk Mbour, Jox ci yaayu Abibu Laay, jox ci ki nga xam ne mooy Jibi Ama. Tey feebaru Jibi Ama bi mu yënguwaatee, ñu andiwaat li nga xam ne mooy 600 000. Suur boobu bi ñu ko yóbbu ci laa bokkoon, ñu joxaat ko ko. Xam ne ñooñu te ay amateur kese la, groupe WhatsApp. Kon groupe WhatsApp yi nekkatul groupe yoo xam ne dañuy xasanteeg yu demee noonu, jaratu ko, parce que groupe WhatsApp yi ñu ngi def teranga. Di leen nuyu bu baax a baax. Nuyu bi maa ngi koy teg ci loxoy at mi ku mel ni président Grand Xës Diouf, Cheikh Diouf Dubaay, xam nga, ak Fata Aline Mbaye, xam nga, El Matador, maa ngi leen di nuyu, ak Laay États-Unis, Omar Ndiaye, prési Paté, maa ngi leen di teg nuyoo bi seen loxo, ñu joxal ma ko gaa yépp. Di nuyu jigéen ñi fa nekk siga, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, soxna Jaara bu ngel joon, di siyaar ñëpp, boo limee da ngay juum. Di nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, di wax ne bu fekkee ne liñ fi wax dëng na ci ñun la, bu fekkee ne jub na nag ci Yàlla suñu boroom la. Di santaat Yàlla, di julli ci yonente bi, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér-gu-yaram, ma defal ko xéewal gi ma bëgg ci moom yépp, barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, di sant Serigne Saliou wér.
Waaw, kookoy Modou Anta, ñu koy remercier waat bu baax a baax, di ko joxaat wàccuwaayam bu wér a wér. Tamit di nuyuwaat waa diaspora bi, dem ba Italie, di nuyu kenn si man, muy kan? Muy Cheikh Mbodj. Ñu gënoon ko xam si Cheikh bu ndaw, mu daan wàcc si lutte simple bi, tey mu tukki nekk Italie. Ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér. Di nuyu tamit ñaari Omar yi, Omar bu Cobra ak Omar bu Raskas. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di nuyu Yaay Fall Tik Tik, di nuyu kullum koo xam ne day safoo SBT Média rek, nuyu naa la bu baax a baax, ziar la, jox la sa wàccuwaay bu wér. Di nuyu nag Njaga depuis Grand Dakar, Njaga oto mbalit depuis Grand Dakar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaay bu wér wér. Di beneen ndaanaan, beneen émission fii si SBT, Alaaji Maas.
Di fàttali gars yi rek yi daal di ñu ngi le 10 avril incha Allah, fii ci arène nationale bi lay def jàkkaarloo mbër yi nga xam ne yëpp tëgg na leen, muy Mbaytin 2 ak Dab Daan dañuy ñëw, Koña 2 ak Ronaldinho dañuy ñëw, ki nga xamante bi ni mooy Irkil ak Dofu Dias dañuy def teew, Wassintor ak adversaire am dañuy def teew. Tournoi bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp di xaar, moom la amateur yëpp di xaar, ñoom jour boobu la ñuy def tirage bi. Yankaw dina xam kan lay dajeel, Kaaw Gourdin dina xam kan lay dajeel, Albarka dina xam kan lay dajeel, Thiat Daaw Defal dina xam kan lay dajeel.
Combat bu si neex bu neex.
Waaw, combat yu neex sax.
Teq jël.
Teq jël ak réparé. Ñoom dañuy ñëw parce que yi daal di nekk na koo xamante bi moom it nañ ko teg loxo, ñaanal ko, parce que làmbaay làmbaay la, bëggul dërëmu kenn te day liggéey di def si làmb. Espoir yi nga xamante ñaq ak bébé Elton sama
Bébé Elton.
Waaye Mass, fàttali nga ma ñaq bébé Elton sama combat, ñoom it dañuy ñëw def teew quoi. Di wax ne yi daal di nañ ko ñaanal le 10 incha Allah dinañ ñëw def teew, ñu def tirage yi, ñu xam tournoi bi nan lay demee, kenn ku nekk kan nga am quoi. Di ko ci ñaanal mu génn ceeg jàmm, am ci réussite totale, mbëri ñu bëri ko ci fair play incha Allah rabbi, que le meilleur gagne.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp nag, di wax Yàlla muy borom jàmm sax, kum jàmman nga am jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ndax garabu jàmm, ndoxu jàmm boo ko arrosé doyut. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex. Di beneen émission ak beneen ndaanaan fii si SBT Média kese rek dong lay doon, Alaaji Maas.